As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salaati wa taslimi ala allazi xidmatuhu taalimi, ala allazi awrasani kitaaba wa qaada littaalifi wal kitaaba, sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te di leen siyaara te di leen ndokkeel, di jiital sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, di rafetlu liggéey bi tey ñaan suñ boroom mottali ko te sàmm ko te aar ko te nangu ko, te defal ñu ci ngën ji ngërëmu jaamam bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, muy sëriñ bi, Sëriñ Tuuba. Ginnaaw loolu nag, ñu dellu seeg ci diwaanu naar yi nga xam ne ci lañ tolloon, toll ci diwaanu Ibnul Mualla, war a tàmbalee tey xasidaam gi mu tàmbalee di xasal ba tey rek. Xasal yi nag waxoon naa ko, mooy li arab yi baaxoo rek bala ñoo tàmbale seen wax di ko jiital. Ñaare itam baat yu jafe lañ ci jëfandikoo, baat yu raar yu ñagas. Yooyu nag buñ ci dajal rek tam doon ba bokk ci yooyu, dañ koy seet ci seetukaayu ba xam firi ma nga xam ne, ndax da ci am baat yoo xam ne day am firi yu bari ci jamtal maanaa yu bari, waaye dañu xool firi ma dëppoo rek fii muy waxe rek ñu firee ko noonu. Loolu ñu ngi ciy bàyyiloo xel bu baax. Ba tey waqaala aydan Ibnul Xalaa mooy wax ba tey ne fu aadun ab xol nasooxun buy ab xëccuwaa kon ilaa waslil xabibi jëm ci jokk soppe ba, taroobun buy ab sigare waa kon, jasooxun buy ab jàqaa kon ba tey ala an yaxumma ci deefu ko dogal. Nee daal man daal am naa xol boo xam ne fu mu toll rek day xëccu ngir jokk soppeem, xol boo xam ne fu mu toll day sigare di kontaan, waaye nag day am lu ko metti lool ci Yàlla ñàkk a dogal jokkook soppeem boobee. Mu ne tajaddada yees na zikraahu fàttalikoom ga layaali guddi ya wa raybaha ak seen sikk sàkka, ak seen sikk sàkka ak ya walel xi ñi xol ci moom waqsat ak ràgg so am taañ. Nee na guddi gu nekk fàttaliku soppeem boobee, guddi gu nekk dana yees ci moom, te nee na loolu day metti ci xolam, mel ne luy xar xolam bi, lu mel ne luy def ay feebar ci xolam. Walam yabqa desul nag illaa ma dara la nga xam ne tu jinnu dana lëndëmal jawaanihu ay wàll, te fat fat yoo xam danañu yaatu min anfaasihi ci ay bakkanam, ci ay bakkanam ay noyyem, wa dulooxan ak ay faaram, ay faar. Ah, gannaaw mi ngi koy fàttaliku guddi gu nekk mu fàttaliku ko day, kon desul lu dul rek fàttaliku goo xam ne day metti ci moom ba lëndëmal guddeem, lëndëmal ay wàllam, lëndëm gu yaatu goo xam ne nii ay noyyem yépp da ciy feeñ, ay faaram sax da ciy mettiwaale ak noyyem. Mu ne xadaa dogal na allahu Yàlla anni naka man lastu mustabdalan déet may aji wottee bi ci moom, wa anni te naka man it sari'un aji gaaw laa ilaa ma jëm ci la nga xam ne yastahihi dana ko bànneexoo. Nee na Yàlla dogal na moom sama sopp boobu ëmm ku ma ko wotteel, ku ma ko remplacer ëmm ko, loolu Yàlla dogal na ko. Te it ku gaaw laa jëm ci lépp loo xam ne nii lu mu bëgg, lu ma xam ne ak bëggam la. Xanii nii sama xay ilayhi jëm ci moom, xay mooy namm rek, ilayhi jëm ci moom daa imun aji sax la, mutawaatirun aji toftaloo la. Wa sawqiya sama sopp mun qaadul qarini lu ñu wammati lënk aji lënkaloo jëla wala bakkan, xarin dana firi bakkan, mu teexun aji topp la. Neen namm gi ma ko namm moom daa sax ci man, dama tàqale ko fu ma toll dama koy namm, daa sax ci man di ko namm nammee rek. Sopp gi ma ko sopp it daa mel ni lu ñu wammati sama bakkan dañ ko wammat rek mu topp ak soppam. Maa ngi ànd naag man xëy su maa yemmamtu fu mu fi jublu naa, fa huwa moom musaayi'i mooy sama aji gunge.
Minhu bokk na ci moom xarimun aji fayu bor, aji leb, laasimun koy aji taqoo, wa daji'un ak aji tëddaale, te mooy ab xiif. Nee na daal fu ma jëm rek day mel ni moom sama sopp ba mi ngi may ànd, mi ngi may gunge. Ba fu ma jëm rek day mel ni damaa taqoog ñaar yi ñii, kuy fayu bor taqoog yow lool di la fayu bor, wala boog ab xiif. Dajeex mooy xiif, dañuy wax bi sa dajeex te mooy xiif bon na. Bi nafsi sama bakkan man ka nga xam ne la astaqilu duma xeeb xalilahu aji néewam, wala maa yeddex te du sànku minhu ca moom la daye fa man wa deexun ndénkaane wala lu ñu dénk. Nee na man day sama soppe boobu, sama bakkan bii nga xam ne lu néewam duma ko xeeb, te it ndénkaaneem duma ko sànk. Wa man tey ka nga xam ne moom sama soppe boobu inna andem sori na lam yan addu sori xan ni walif ma widaaduhoo cofeelam ga. Waxaaliite sama mbir musixoon aji siiwal la li ma ñeel la nga xam ne katamtu nëbbu naa ko minhu ci moom. Nee na sama sopp boobu ma sore it sopp gi ma ko sopp moom mënumaa sori, damaa jege fu ma toll maa koy mi ngi ci man. Te sama mbir it siiwal li nga xam ne moom lay nëbbu ci cofeel googu noonu. Walam yun si niihi fàttaloo wu ma ko antaraxaaba yeexantulu na mazaruhu ak siyaareem. Waxaalata digale na mooy dox na sitaun ab sedd doonu ci lu dul moom, mooy ak yéesam, wa rabiun akub lolli. Nee na man dama ko fàtte mukk, donte yeex naa koo siyaare ji, gëj naa koo siyaare, sama digg ak moom sedd bi dox na fi, lolli bi dox na fi, taxut moom ma fàtte ko. Fa lastu déet man biraadin may aji gërëm bi saxi di ci aji néew ja li xollati ñeel sama xarit. Wa ma ana déet man xanooxon may ab doylu waa kon minhu ci moom sama xarit lil yasiri ci aji néew ja. Nee na man sama xarit lu ma defal rek damay doy, lu ma defal rek du sama xarit du ma am du ma ci am lu ma doy daal, lu néew doyuma ci, waaye nag lu ma defal moom mu doy ma. Sopp gi ma ko sopp ak bëgg gi ma ko bëgg di gis ak di jokkoo ak moom yooyu moom lu bari moo ma ciy doy, waaye nag lu may defal moom lu mu def lu mu def lu mu tuuti rek damay doy. Li may defal moom lu tuut du ma ca doy. Wa ma ana da koo dàq. Wa in huwa ndem moom ab daa feeñal na baxdal iqbaali ginnaaw jublu ga safxatan ak ci wàll, wa darata lor na bi safil wasli ci sellu sopp ga minhu ci moom manooxun lu ñu tere. Kafaani kon mu doy ma faq di sama ñàkk kulla muntasihin bépp aji sori ilaa xadimi nabi jëm ci liggéeyaa konu yonent bi alhazimi yi kay ko ko hazim rojoxun ak dellu. Nee man day bu fekkee sama xarit dama jublu woon ba ci yàgg mu wan ma ginnaaw, sopp ma sopp gu sell di ma jokk jokk gu sell ba yàgg mu terewu ko bàyyi ko, kon dama naan ko yow day man mën naa laa ñàkk, képp ku ma sori mën naa laa ñàkk bu fekkee dellu naa ci xadimul Mustafa alayhi salaam, ma xasee dellu ci moom amatuma soxla ci keneen, amatuma soxla ci ñeneen, ku ma bàyyi mën naa laa muñ ku mën a doon, ndax moom mën na maa féete fépp foo xam ne sama cofeel mën na ci moom, mën na maa féete fépp lu ma doon soppal ma dëgg. Mu tàmbali di ko tagg nag, daal ne fa fii xurbihi nekk na ci ak al mahbubi gën guñ sopp sadaadun ak baraas asimun bi aji ñoŋ min kulli salmatin ci bépp tar la yuhaddu baax boo xam ne defu ko damm defu ko mab ma ne bu nee na moom sëñ bi ku ko jege day mel ne sa gën tekk tar ci baraas bu ñoŋ, baraas bu dëgër boo xam ne ni dara mu damm dara mënu koo bët. Moom wustaaxiq di kulli fadilatin te mooy digaleb caqo bépp ngëneel, wa muqramu dëhrin te mooy mbalaanum sutura jamono, laa yuraddu mbalaan moo xam ne defu ko delloo, xareexun te mooy sangub jamono. Dañuy wax fulaanun xareexu dëhrihi mooy sangub jamonoom. Nee na sëñ bi de mooy waaju baax joo xam ne nii moom lépp lu baax daal bu fekkoon ab caq la mooy digal ba, kon fu mbaax nekk rek moo ca raw moo ca féete kaw. Xam nga caq dañ koy nos daal def digal bi mooy per bi ci gën a rëy, gën cee ràññee ko, gën cee foor. Kon nag lu baax lu mën a doon nag noonu per boobu gën a nga xam ne caq bépp ay per la, waaye nag ci per boobu gën a ràññee ko, gën caa rëy, gën caa foor, gën caa seer.
Lu baax lu nekk rek noonu la ci sëñ bi mel, moo ci ëpp, moo ko gën a, moo ci gën le, moo ko ëpple, moo ci féete kaw. Te mooy mbalaanum sutura jamono, mbalaanum sutura moo xam ne su ko delloo mukk, te mooy sangub jamono. Mun na tëdinu dana mokk la xoo ñeel ko suusu rijaali jàmbaari góor ña. Isanta daan dem teew na. Kamal jur bu nekki way ràmm ya la hun na ñeel na leen ku dooxun ak toroxlu li taali ñeel aji diw ga daron ja. Mu ne sëñ bi day jàmm góor Yàlla yi dañ koy toroxlul, dañuy mokk ci kanam teew rek, kenn du nangu ci dara. Ñu ràmm ñëw diw ga daron ñuy wàcc toroxlu yu yuuru. Noonu la gaay góor Yàlla yi di bu sëñ bi teewee ca diwaan ba, noonu la ñuy yuuroo, noonu la ñuy wàccee seen bopp, noonu la ñuy toroxloo. Fatan waaju baax la moom sëñ bi, maajidun kuy aji tedd, laa yasdahi du yóbbaale aljahlu réer ga xilma hoo lewetam ga, wala yaxtasi du ragal raajun aji yaakaar maroxun ko di kuñ ilayhi jëm ci moom maroxun ko di kuñ tiital. Ne sëñ bi day waaju baax la joo xam ne nii ak réer du yóbbaale ak lewetam, te it kenn du yaakaar ci moom dara, am tiitaange ba ñëw ci moom dara, di am lenn looy ragal ci ñàkk a am li ngay wut, li ngay wut ak li nga yaakaar. Wala yuxlif du wuutal arrajina way yaakaar ya barqu nawaalihi melxetik mayam ga, bu rayxu nadaa melxetik ak tab lu mooxon guddi ab melxetawaa kon li saa tumina ñeel way séentu ya. Nee na moom day sëñ bi ñi ko yaakaar melaxuk mayam du leen wuutal mukk, waaw, di ko yaakaar tas seen yaakaar mukk. Mayam go tabam goo nga xam ne daa mel ne luy melax di leer leri ci ñi nga xam ne ñëpp di ko seen, toll di seen tabam gi. Mu fii dun aji jariñ la, wa mitlaafun te aji sànq alal la, sànkaa ko alal la, lu mu am ci alal rek da koy sànq ci joxe ko nit ñi. Mu'aydun aji delloo ak may la, mubdi un aji sos ak may la. Maanaam toujours mi ngi am ñoo xam ne da leen door a may, loolu mooy sos gi. Toujours mi ngi am ñoo xam ne mayoon na leen, da leen mayaat. Xam ne kum jox joxate la, toujours mi ngi am ñu bees ñu muy jox, di am ñoo xam ne joxoon na leen, di leen joxate, di leen joxate. Mufarriqu jam'in aji tàqale am mbooloo la, jamoohun ab dajale waa kon la it li satita ñeel lu ñu tàqale. Nee na moom daal day tàqale mbooloo mu milu nañ war a mel, tàqale leen ba tàqale leen nag la nekk ci ñoom te doonu noona. Waaye day dajale waa konum mbooloo mu tàqalikoo la. Mbooloo mu tàqalikoo ci lu dul dëgg, mu dajale leen ci dëgg. Mbooloo mu ànd ci lu dul dëgg, mu tàqale leen, tàqale leen. Siixat tëggeef na yaminuhu ndeyjooram ba mina nafin ci njariñ wal idraari ak lor. Wa mal xuru te déet gor sa illaa daa irun ndara muy aju lor wa nafaxun te ab jariñaa kon. Nee na ndeyjooram moom daa mel ni dañ ko tëgg, Yàlla da ko bindewaale lor ak jariñ rek. Te as gor nag day lore di jariñe. Léegi mu tekk loolu mu ne foofu moom aryun lem gu weex la mu sax saxoon gu di guñ jaxaseeg ndox alal add yey ni yey ni ca ñaar ña ko gën a jege. Waaye wasar yun xetar la waqiixun ji aji mandal ala baaxil ona di ca aji sàkku jeng ga. Li mu wax na day lor day jariñ mooy ku ko ñi ko jege te nekk ci li mission am, nekk ci lu baax, day am ci ñoom njariñ lool, neex ci ñu jege leen lool, jariñ leen lool ba mel ni lem guñ jaxase ak ndox. Waaye ñi nga xam dañoo dëng nag di jeng di ñaat diine jee ko féttarlu seen diggante seen borom, day wex xatt ci ñoom mel ni xetar. Loolu tax mu ne kon loolu mooy lor ji. Sujaaxun jàmbaar la, wajaarun te ab dëkkandoo la, laa yu'iju du dellu bi nafsihi ci waxam ja alayhi ci moom mina raqiina ci way mocc ya minhu ci moom lasihun ab matt matt. Nee na moom jàmbaar la, dëkkandoo la boo xam ne waxam du dellu mukk, waxam mën naa du dellu mukk ci ñi nga xam ne ñooy mocc. Waxam daal loo ko mocce loola wér. La woon ñeel na moom waxam ji xumatun dangar wala lasihun ji ku ñu matt ngay wax, ku ñu matt. Nee na waxam koo xam dañ koo matt ba matam mocc, waxam mën na koo mocc. La woon ñeel na moom ku ñu matt kooku xumatun dangar mahma turaaji waxtu ba dana delloon teeg salimaha aji muccam ja taxal xala mu tabbi min xaa ci moom fil fuaadi ci xol ba wajihun aw metit. Mu ne ku ñu matt koo xam ne daa yor dangar joo xam ne nii saa bu dangar ji dellu see danga gis xol bi am mettit wu ci tabbi.
Wa taw du waxaarin tey doju aw wegu laa yu salsalu deefu rëng-rëngal ruknu hoo ponkam ba. Waxi su dana jafe ala raaqina ci way yéeg ya min hu ci moom tulooxun ak penk. Sëñ bi daal ak kaweem daa mel ni aw doj, doju wegu, lim yor ci wegu daal daa mel ni aw doj bu kawe woo xam ne nii dara mënu koo yëngal, te it ñi yéeg sax mënuñ caa yéeg, day jafe ñu yéeg ca lool. Rasa doj woo xam ne sax na asluhu cosaanam taxta zara ci ron bàq bi, wa samata yëkkatiku na bi ci moom xuyoo dun ay wàll te furoxun ak ay banxaas la rawxi suhaa jëm ci njëlbeenug biddiwi suhaaya. Nee na doj la woo xam ne dafa kawe, nga xam ne dàtt bi daa nekk ci suuf si, waaye nag ay wàllam ay banxaasam yëpp ma nga ca kaw ba mel ni lu jot biddiwi suhaa yi ca kawe waay. Walay su masalin garuk song la, gaynde guy song la, wala garuk ak mbaal la. Yaraxadu dana dënnu almawtu deega xëybatan ngir ak tëy laxoo ñeel ko. Lil usoodi ñeel na gaynde ya alxul bi ya di way bari min hu ci moom ku nooxun ak ragal. Ñeel moom sëñ bi daal gaynde la, gaynde la ci wàllu songu, gaynde goo xam ne dee sax da koy ragal, da koy ragal. Gaynde yi ci des, gaynde yi ci des yu bari yëpp dañ koy ragal moom ñoom itam. Mu ne xadaa u nafosin atteb ak wéyaakon la, laa yu naxu naxu defur fekk xar bu xoo ñaw kaam la. Wa jaw du xasi yin tey tabok ak ngoon maa yëqi bu du jénnal xamoo xun koy ab yolaakon. Nee na moom daal ak wéy dogu nim ci mel daa mel ni ab dogal rek, xam nga Yàlla lu dogal day am, sëñ bi nag lu mu dogal rek da koy def, nga xam ne ñaw koy dogo moom dara mënu koo maaxal, dara mënu koo fekk. Waaye ak tabeem nag day tabeem day mel ni taw ngoon rek, nga xam ne ni du jëlal. Wa badru diyaa in tey weeru ak leer, laysa lil badru dédd ñeel weer wa daw uxu ak leeram. Wa baxru ulumin tey géeju xam-xam ay xam-xam naqooxum yi am mandala kon bi mandala kon lil xalili ñeel aji xondañ ja, mooy ki mar xam-xam lool, xondañ mooy mar wu tar. Mu ne sëñ bi day leer weeru leer la, waaye nag leeram mu ëpp doole weer yii. Géeju xam-xam la goo xam ne moom day mandal toujours ku mar xam-xam. Wa sam-saamu xadalin tey jaasi maandu laa yaxeeku du wàcc xiraaruhoo ñaw kaam la anal xasi walif jublu ga. Xasaasul fusoosi jaas ji doggaa konub dajawukaayu ay yax ñaari yax xatooxun koy ab daggaa kon ba léegi. Ñaanam maanoon na da cay mel ni jaasi joo xam ne ñaw kaam moom loo ko dóor mu dagg ko, ñaari yax fiñ daje sax jaas ji daa gaaw ci dagg ko lool. Noonu la ak maandoo ñoo jaas ji maandoo loo ko def ba du mooy noonu la ak maanoom demee. Warak bin barawaana ay gawar ka xayaatil lisaabi dañoo mel ni jaani mbedd yu xat ya. Irtamat sànniku na bihim ci ñoom mataarihun ay sànniwukaay mooy barab yu sori. Min ha bokk na ci ñoom baadi un aji njëkke aji feeñ wa rajeexun ak lu ñu delloo. Barawaana ay gawar yoo xam ne ñoo mel ni jaan yooyu nekk ci mbedd yu xat yi nga xam ne dañoo jóge ci barab yu sori. Am ci ñoo xam ne wa rajeexun ak aji dellu, am ci ñoo xam dañu door a dem, dañu door a jóg pour dem, am ñoo xam ne moom dem nañ dañu delluwaat, demoon nañ dañu delluwaat, mooy raji'a ak baadi u. Mu ne gawar yooyu xale yi nekk na ci seen kaw son way fagg muslahimoona ñu di way soppeeku, maalahum de dina mën a ci yóbbal ba illa anfusun dara ay bakkan toxun ak ay gétt. Ne gawar yooyu nag dañoo fagg nag yooyu mu ñëw seen kaw, ngeen ñëwaat seen kaw ñu fagg lañ ak yóbbal amul xanaa seen bakkan si bur rek seen gétt gi. Way ku ñu ru ala am na ci wa malhufin ak ku ñu yàqloo wa sadin ak aji xundën wa saaxibin ak aji xiif talaqaahu koo xam dana dajeek moom majihun ñam aw ñam ñam boo xam dañ ko liggéeyee ci tàndarma la ak soow majiya min duhmil xutoo bi ci way ñuuli mbamb ya. Mu ne ñooñu nga xam ñoo nekk ci kaw gawar yooyu daal am fuñ jëm, dana wax fuñ jëm léegi. Nee na ñooñu am na ci koo xam dañuy jël alalam, am ci koo xam daa nekk ci njàqare, am ci koo xam ne am mar ko jàpp, mar xam-xam wala mar wilaaya, mar Yàlla, am koo xam daa xiif, nga xam ne nii moom aw ñam a ngi koy gàttandu, ñam boo xam dañ ko liggéey tàndarma ak soow. Wa maxmuuri qalbin ak ku ñu muur ab xol fil xawaayati ci mbewte ga taayihin kuy aji topp woon naf si bànneexu bakkan ratooxun koy ab faraakon fii maraxa dalaale ci forog ci sàmmukaayu réer ga. Nee na am na ci ko xam dañoo muur xolam Ndax xolam daa topp, daa nekk ci mbewte ba topp bànneexam, nga xam ne moom day fora ab fora konu ci toolu réer la. Nee na tara da nga gis kulla saami tarfi bépp aji yëkkatiku ab gis daaxen koy aji ceeñeer ka annahu daanaka moom xusaamun jaasi tasanqela jalaa joo xam ne wuñ na an ko asi xaala xacc ga ka ko wuñ mooy saneexun aji liggéey. Da nga gis kenn ci ñoom, kenn ku ne ku yëkkati ko gis ku ne ci ñoom du xool jant bi nii, du ko mën a xool bu baax. Danga ko gis mu mel ni jaasi tasanq joo xam ne nii liggéey ko ba da koo xacc ba bam ñaw. Taxawtu doona sippi bi ci moom xaw jaa u naagu koy aji gaaw ba mel ni naagu gu gaaw ba mel ni ko dof. Tax ñu ko firi naagu aji dof gaawaay rek. Xarfun koy aji woos millatun koy aji gaaw ba tey melax di bokk ci naaga yaa naaga yu baax yi. Fa u siraaxi koy aji sorante ay xasab zaru koy aji yàgg. Nee na nga xam ne kooku nga xam ne moom nga gis moom naago gu gaaw moo ko sippi, naag goo xam ne daa yaatu ay xasab, tànk yi daa rek wane ko am yaram la. Tu jël li dana wuññi li ñu atil hëddi ci seetu seet ba sa tala dem wuñ ko na wayoon fii dana dàq xarixoon aw tuñ allu xama yàbbit ya fuuritu yàbbit ma alxëya baana mooy aji bari. Mu ne moom kat boo gisee mu feeñ daal day mel ni seetub ab séet rek, te da nga gis tuñam ni di yàbbi ay fuurit fuurit yu bare bare bari. Wa yar mi dana sànni bi anaaxil marasili ci doqi naaga yu gaaw ya xalfahaa ci seen gannaaw. Fu aadun ab xol wakiixun buy aji wattu ka sama i safi yi nekki aji tëxi doj ya. Nee na day sànni loosi naaga yu gaaw yi ci gannaawam. Lu koy sànni xanaa ab xol boo xam ne xol bu mën a wattu la, mel ni dëgër këng nag, mel ni doj yu tëx yooyu. Fa kaa in nekkal xasaw xaa feesal nañu, feesal na leen alayla guddi ga xataa taxaraxat ba xottiku nañu ani sax bi walif xongaayu guddi gi. Ñuulaay gi rek, ñuulaay bi mel ni xong ba mel ñuul ba mel lu xong la ñuy wax sax bu mooy jàkkeer. Wal futyaani ak fereya minhu ci moom durohun ay mbubbi koŋ. Mu ne ñoom daal dañoo feesal guddi gi, mooy dañoo fanaane dox rek ba mujj xotti lëndëmaayu guddi gi, xotti ndawek guddi gi. Futyaan mooy ay ak ndawe rek, ndawek guddi gi rek. Wa fil ufqi nekk na ci gox yi minhu ci moom baaxiyaatun way des, ka annama yu maddu daanaka def na tàllal wasihun ab xayma ala badi sabaaxi ci seddub suba ga. Nga xam ne nag bi ñu dox gox yi am na ci fu lëndëm des tuuti, nga xam ne day mel ni dañoo jël ab xayma ci jamono suba gu sedd gi tàllal ko, xayma bu weex bi mu tàmbalee leer rek lay nural xayma bu weex boobu. Wa kam lu bari salla tarxiis na xan hum walif leen min jihaafin ci ay jaasi, jihaaf xeetu jaasi la. Wa kam lu bari rama sànni na bihim ci moom majhalun àll bu ñu réere, xaawil maxari buy aji wéet ab saxuwaay sosonxon buy aji sori. Nee na bari waana bu jaasi tarxiisee, bari waana bu mu leen sànnee àll boo xam ne nii àll bu ñu réere la, ku fa dugg doo ci xam dara, àll boo xam ne nii bu wéet ku fa nekk la bu sori. Ramat sànni na bihim ci ñoom al axtaara daasa daasa ya mooy yu wóora di ya tiyaatu anfusin wàlli ay bakkan, xawaasifun yu di way sànni min ha bokk na ci ñoom taalidun aji fekk baax wa tarixun ak aji fees. Nee na day sànni na leen ci àll yoo xam ne ni àll yu wóora di la, loolu leen fa sànni mooy seen wàlli bakkan rek, àll yoo xam ne am na àll yu fees, am na àll yu bees. Waxatoo sippi nañu anil atlaahi walif wetañ ya kulla mu fa ayin bépp naago bu ñu feesal gémmiñ ci am ñax. Tasifa dana jaayu minhu ci moom may simaami kem jaayu nos ba looloo hun koy aji gaaw. Nee na ñu daal di sippeeku seen wetañ yépp dañ, ñu sippiku, ñu sippi yépp giléem boo xam ne daa sax am ñax ba noppi jaayu nag ni ab nos ni muy jaayoo te ba noppi doon giléem gaaw. Yafuddu dana damm alxasa jam raaya mu xeeru sewi maa ci moom rasimun waq yu ñu jam ka annahu daanaka moom waq yooyu raxan ak gënd la tax taxaa goo xam ne nekk na ci ronam albaydu nen ba rasisu bay aji rankaloo waqihun gënd guy aji dëgër. Nee na bu ñuy dox seen waq yi nga xam ne dañ ko daa dogg ci xeer ba xeer jam ko, day tasaare doju ndaw yi muy tasaaroo buñ ko bu ci dalee, mel rek gënn goog nga xam ne nii dafa dëgër, ñu jël ab nen bu nen yu rankaloo def ko ci ronam, boo dóoree rek mu tasaaroo. Mu yemmamu xaa ku ñu jubloom raxbul fadaayi aji yaatu ab Jaww la, janaabuhoo wàllam ga. Xasibun aji naat la, mariixun aji bari aw yiw la, li sarxel raaxibiina ñeel jur gu boyuk way xeemeem ya, ñeel boyuk way xeemeem ya. Mu ne ñooñu day lool ñu war noonu yëpp ak kañu jublu ku yaatu ab ëtt la, waa yaatu wàll te naat lool, te it nag doon ku bari aw yiw ci koo xam ne ku xeemeem la nekk fa moom la. Ñu ngi bëgg a ñëw ci lu ko tax a jóg nag. Mu ne fa alxaw wàcc nañu xisa ya sayri yeti dox ga fii ci moom, waxa yemoo tañ samp seeni xayma. Ya xay son yoonin naa ibaati ci fum fi bëti xew-xew ya ñu jooxun way yandoor lañ. Mais biñ agsee nag ci kooku daal di wàcc seeni yet, seen yeti dox. Loolu wax na lett wet dañu daal di toog nag, toog foofa wut defar seeni xayma. Waaye nee na foofa ñuy toog bëti xew-xew dafay nelaw, bëti jafe-jafe jamono dafay nelaw. Ku fa dem day sa jafe-jafe jamono jeex. Wa haysul mu daa fum fi aji ragal ja aljaayisu nafsi kay aji jàq bakkan aminun aji wóolu la. Foofee day ku am lu la jaaxal am loo ragal boo fa demee da nga ci mucc. Wasul faaxati tey borom ñàkk ga asifrul yadayni kay aji wéet loxo ñaari loxo xa neexoon kay aji fa neexoon kay aji bari kay aji yokk ku dolleeku kay aji dolleeku. Nee na boroomu ñàkk it bu fa demee wéet ay loxo lool ak ñàkkam dana tàggu moom. Waxay su na daa fum fi tab ga mustafsihu sawti aji tiit kàddu la wala aji xettaliku kàddu la, dana firi xettaliku it. Raafixun aji yëkkati la xaqiratuhu kàddoom ga daaxi aji wootam waxuwate moom samixun aji dégg la. Nee na foofee day ku fa dem danga fa fekk ak tab goo xam nii boo waxee rek ñu xettali la, boo yëkkatee sa kàddu ñu dégg la. Halumma kaay ila xawaa a jëm ci dër boo xam ne aji ñuul la, dër boo xam daa wertu ba nen lu ñuul. Xarxaa buy aji naat, warquxaa xobam ya wuquuxun way tàbbi lañu alal xasabaati ci banxaas ya almasiyaati ya di way jaayu wala ya di way jaayu waaw maasa mooy puukarewu na rek. Mu ne kaay nag ñu dem ci dër boo xam koo xam ne daal daa koo xam ne daa mel ni ab dër bu naat boo xam ne xob yi day tàbbi ci kaw bànqaas yi. Ka anna bani xabra daanaka way ñàkk yi fi saharatiha ci ay fulóoram moom dër bi asaarimun ay mboolooy gëléem lañ wala mboolooy kéwél surooxun yu di way bari fi hasbil furaati ci aji neexi ndox mu neex ma, ndoxum léem mu neex ma, ndox mu neex mooy ndoxum léem. Mu ne daanaka way ñàkk yi daal dër boobu noonu fulóor yi dañuy mel ni mbooloom kéwél yoo xam dañuy ñëw rek bari lool di naanaka di muucu ndox mi di naan ak di ci lekk. Yamur dana romb bi ñu ci moom fayaadu kaffin sotti waa ko ab tenq mu rassa un ko di ku ñu tabel walal maxli bekko tabek bekkoor ba nib saalu nafis koy joxe waa ko aji gànjaru moo deexoon koy aji sànk. Nee na doo day ña ngi fay romb koo xam ku tabe koo xam ne nii daal joxe waa ko lu am wulóor la, sànkaa ko lu am wulóor la di ko joxe. Fasaaki saaribun aji naan la min kawkabil jammi ci bidduwu aji bari ja, mooy ndox mu bari ma rek safuhu ak sellam. Kawkab mooy buñ ne al kawkab mooy muxsamu say, mooy li ëpp ci dara rek. Daañu wax kawkabul xas bi li ëpp ci ñax mi, kawkabul maayi li ëpp ci ndox mu sell mi, kawkabul jays dañ ko wax. Safuhu ak sellam. Wa haasa ta kii la day nekk na fa moom xajwatun tàndarma ju rafet ba ma jeexoon ak ñam woow nga xam ne mooy ñam wiñ boole soow ak tàndarma. Mu ne ñee dem ci moom dana gis koo xam ne bu àggee dana ko jox ndox mu neex mu naan, ndox mu sell ak ñoo xam tàndarma lañ leen di berndee, kenn ku ne ak la nga gën a yittewoo. Wasaaki jasilun aji bég la yaa doo dana daw bi ci moom mutamattirun aji wetti aw ñaq, xawiyul mata kuy aji dëgër gannaaw, faamu dasi'a kuy aji fees ab yax, daliyoon kuy aji dëgër. Daa gis koo xam ne ni moom day bég lool, war gileem goo xam ne daw ba ñaq wi wetteeku, gileem gu dëgër gannaaw bu fees ay yax te dëgër. Wa haasa kii moom raxidun ku ñu raxas la min ruxunaati nafsihi ci réeri bon boni bakkanam. Loxoo ñeel na ko wulooxun ak sopp bil fi xaar jëfi as-saalihaat yel way baax. Ñu ci am na koo xam ne moom la ko tax a jóg mooy bakkanam moo amoon ay taq-taq, mu bëggoon ko ko raxasal, bëgg lu baax lool, ñu bëgg ko ko raxasal, ko ko dindil.
Waraaki bu xansin ak aji war gileemu mbéy xaani on guy aji xong coy raxluxaa raxlaam ga. Kama xuriqa niki tuureef na najihun deret ala matnil mahaati ci gannaaw kooba ba. Nee da nga ci gis koo xam day war gileemu mbéyam goo xam ne raxla gi day xong coy nen dañoo mel ni dañoo tuur deret, dañ cee sotti deret. Ilaa xayri haasa jëm ci kudul kii min manaaqibi ci ay ngëneel jammatun yuy aji bari takkilu yoo xam dana lot annuha xel ya an xasri xaalif ab takkam fa tarixu topp ñuy gëlëm. Na ak sax yudul yii ilaa xayri haasa jëm ci yudul yii ak nee na yudul yii sax ci ay ngëneel yu bari yoo xam ne xel mënu koo takk bu da ciy gëlëm. Fa neex ma amul moroom axut sax ba ay boroom suuf su naat sax fii kullu sarwatin ci bépp sedd. Isa maaka sat xaa ndem waddu na ko tëbwatun ab pënd wa saqihun ak nees. Nee na moom sëñ bi de moom boroom suuf su naat soosu amul moroom. Jamono bu jamono bu demee ba sedd bi, jamono sedd bi ba kir ñàkk gi bari, pënd bi woddu àll boobu, nees bi woddu ko ba kenn du am loo jariñoo. Jamono yooyu de moom amul moroom. Walam yu ni mi nelawalul alxarsa way xiif ya sabiyun ak gone muxallaqun ko di ko nu aj alayhi ci moom taxaawi su lujjay ni musluwaayu wursa xaalis rasixun ko di guddi guñ ndorngeel, mooy guñ defar rek rafetal ko. Mu ne moom day bokku ci ñi nga xam dañuy nelawloo gone yi nga xam ne dañu toll ci takk ay téere di leen nelawloo ñu déedéet. Daa ko ke wala ak doon sa ñi wakkasaru sama aji fii so gaa yi nga xam fii fa yi muy li xol wati ñeel laxol ko ñu narmel la axaytuhu kon ma jox mit maaruhu lefam, mit maaruhu lefam ba wa anaalahu ak goga ba. Walakinahu waaye moom xaasal majaalu wii yoon waa wasixoon ak yaatu la. Ne ko lu ma de yi fakkasaloog man, sama faso gaa yi fakkasaloog man ba daaneel ma ci suuf, kon dama koy jox ak lefam, jox ko ak dog mooy laabam, waaye ne yoon yaatu na. Ilayka jëm na ci yow si bi tanaha daytalu na ilayka jëm ci yow asuuda du càng ga alxawdu dellu ga wa sana ak leer ga. Fa asraxa topp mu leer leer wax dun aw tund aw xurboog min sanaaka ci sag leer war yaxoon ak tund. Mu ne ko yow day ak sang ci yow la delluwaat, ci yow la mën a yem tamit, leer ci mën a yow la mën a yem. Sag leer leeral nay tund, leeral nay montagne, di leeral ay xur. Wa wasfuka sa melokaan wi law afta law af naa doonte jeexal na al yaraaxu xalima ga mujaajuhu ak yàbbeem alaariqihi ci loram ba lam yaadi du dikke min hu coom sabixun ab juróom ñaareel. Mu ne ko sa melokaan yi day xalima gi bu doon bind fii ba déwén di yàbbi ay loram rek munta sax wax asaka ja, juróom ñaareel ba sax mënu koo wax. Salaatun dolli teral wa taslim ak dolli góolu ala xayri mursal yàlla nekk ci ngën ji ku ñu yónni. Ci saa xasa ndem jafe na fil hawli ci tiitaange ja al ibada jaam ña safihun aji rammu. Salaatu salaam yàlla nekk ci ngën ji ku ñu yónni. Bu fekkee dem na ba jaam ñi tiit, moom mi nga xam ne moo leen ni rammu. Kon xasida gi foofu la jeexee, ñu taxawandi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.